Mu ñëw nag ci naafile bi ñuy def ci jeudi bu njëkk bi, kum ci rëcc déwén rek.
Kooku de baaxul kon.
Kon ñu déglu ko.
Wallaahi.
Di ngeen ko am ci chaîne YouTube bi. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ngi koy julli diggante timis ak gee. Li gën nag mooy kenn bañ la gis.
Maanaam nga def ko ci xaybat.
Voilà.
Ci lu fàggu moo xam ne da nga bàyyi ba guddi.
Waaw.
Ba ñëpp tëdd nga def ko.
Déedéet, pas guddi. Charte la li may wax nii.
Waaw.
Naafile bi yaa ngi koy def diggante timis ak gee. Ci jeudi bi njëkk ci mois wu rajab. Mor, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg baax a baax, naam.
Mën nga ko jiite tam sa njaboot, mën na ne. Mais bu dee yow kese, li gën mooy nga làqu. Xanaa seen kër nga am foofa làqatuwul. Moom julli ko rek daruura la.
Wallaay.
Déglu leen bu baax.
Wallaay, wallaay.
Kon jeudi bii di ñëw la ñuy def naafile bi diggante timis ak gee.
Ndeysaan, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Déglul de, mu ni maa yafaal awwalu yawmin min rajab. Mu ni da nga ci julli 12 rakk. 12 rakk. 6 sëlmal.
Ndeysaan, est-ce que.
Ne la kullu rakaatin taqra'u fiha alfatiha marra, nga jàng fatiha benn yoon.
Rakka bu ne fatiha ngay jàng.
Benn yoon.
Est-ce que macha allah.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñetti yoon. Ci rakk bu ne. Suratul ixlaas 12.
Allahu akbar.
12 yoon.
Est-ce que.
Ma waxaat ko. Diggante timis ak gee. Alxamis bi njëkk ci weeru rajab, muy alxamis bii di ñëw. Da ngay julli 12 rakk, si sëlmal, rakk bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñetti, ixlaas 12.
Est-ce que.
Boo sëlmalee fi nga toog rek, bul def dara. Da ngay enchaîner. Boo sëlmalee asalaamaaleykum rek, bu 12 rakk yi jeexee yëpp rek, nga ni nga def salaatul ummi yi 70 fois fi nga toog. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Du nag wa sallama. Wa sallim.
Wa sallim.
Nga def ko 70 fois, mooy adadu kun. Kun.
Est-ce que kun mooy nekkal.
Voilà. Léegi nag soo paree rek, fi nga toog rek nga sujjóot. Maanaam boo defee salaatu ummi yi bi rek, maanaam julli nga ba pare, ba sëlmal, def salaatu ummi yi 70.
Naam.
Fi nga toog rek da ngay sujjóot. Boo sujjóotee, nga sàbbal lii ma la wax, xoola: subbuuxun qudduusun Rabbul malaikati war ruux. 70 fois ci sujjóot bi.
Allahu akbar.
Subbuuxun qudduusun Rabbul malaikati war ruux, subbuuxun qudduusun Rabbul malaikati war ruux. Ma wax la, lii mooy sàbbaalu malaayika yi.
Est-ce que.
Lii mooy far fay meru Yàlla.
Ah.
Subbuuxun, connexion direct yaak Yàlla.
Allah.
Donc soo sujjóotee nga subbuuxun qudduusun Rabbul malaikati 70 fois, nga siggiwaat toog. Boo toogee nga ni rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka anta al aazul akram.
Est-ce que.
Moom la li gis nga baat yi, jigéen a ko waxoon ca Safa ak Marwa.
Allahu akbar.
Mooy Xaajara. Nga wax ko 70 fois. Nga sujjootaat subbuuxun qudduusun Rabbul malaikati wa ruux 70. Nga siggiwaat toog, rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka anta al aazul akram 70 fois. Ñu ni waaw, ku julli julli bii, mu ni.